Alhamdulillah, alhamdulillahi xaq xamdihi, wasalaatu wasalaamu ala nabil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokk yi ñuy seetaan te di ñu déglu fii ci seen chaîne Akwaba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen tatagal, di tabaraka wa taala ñaan subhanahu wa taala mu dolli ñu kàttan ba ñu mën a yeggali weeru xéwal wi ñu nekk, weeru barkel wi ñu nekk, nga xam ne li ëpp jàll na. Del seeti nañ ci suñu fàttali bés bi nga xam ne door nañ ko bi weeru koor yu commencé ba léegi, di fàttali wante ci sunu biir, ndax rek waaye li ñu Yàlla sant subhanahu wa taala ne nañuy fàttali wante, ndax fàttali wante dana jëriñ jullit. Fa tabarakallahu, bi ñu commencé weeru koor wi, comme niñ ko waxee woon, fukki fan yu njëkk yi yërmande Yàlla la, fukki yi ci digg bi njéggalu borom bi tabaraka wa taala la. Mu mel ni jeexal nañ fukk yu njëkk yi ba dugg fukk yi ci digg bi ba muy waaj a jeex, ba naa ne jeex na ba noppi. Kon ñu yaakaar ne am nañ yërmande Yàlla, am nañ njéggalu Yàlla. Ñu war a jëm ci fukk yi mujj yi nga xam ne mooy tabaraka wa taala ci lay goreel jaam ñi, ci la ñuy goreel ñun jaamam ñi, jaam ñi nangu seen jaam ba koy jaamu. Kon nag dina baax jullit gën a takkaayuwaat, gën a deferuwaat, gën a fobuwaat, gën a yokk lépp lu baax loo xam ne doon na ko def. Moo xam jàngam alquran la, moo xam naafila julli guddi la, moo xam ay asgaar la wala julli ci yonent bi la, ak lu mu mën a doon, moo xam ay sadaxaat yu mu doon def la, moo xam da doon dox ak bokk, moo xam da doon def lu baax ci koor gi, lépp lu mu ci doon def lu baax rek war na ko gën a dolli. Ndax li alxuraan waxoon ni ayaaman maadudaat, ay fan yu néew la, ay fan yu limu la, mel ni daanaka jeex na. Ndax buñ ne mbir fanweer la war a doon, maanaam fanweeri fan wala 29 fan, buñ ne 20 yi jeex na, kon daanaka jeex na. Moo tax nag nañu dolli góorgóorlu bu baax, ndax bu weeru koor wi demee kenn xamul ndax weeru kooru déwén danañu fi fekkam. Xankay Yàlla nañu fi fekk lu baree bari bari, waaye nag Yàlla rek xam. Kon nag tey ji ñu nekk nañ ci góorgóorlu bu baax, weer wi ñu nekk nañ ci góorgóorlu, chargé ko ay yiw mu yóbbaale ko. Ndax kat li alquran wax, fa tazawadu fa inna xayra zadi at taqwa, na ngeen ut yóbbal. Alaxira ak aduna dañoo contrante. Alaxira fii aduna booy tukki sa bagage en compagnie moo gën a wóor pour mu yegg, mais alxuraan alaxira moo amul bagage en compagnie, moom fret rek da ngay jiital rek. Waaw, moo tax yóbbalam moom daf la fay jiitu mu fekk la fa. Alxuraan nag ne li gën ci li ngeen di jiital mooy attaqwa, ragal Yàlla. Te moom la ñu Yàlla waxoon ne weeru koor yi dama bëgg mu ngeen di génn ci weeru koor yi ngeen am diplôme bu ñuy wax taqwallah. Su ko defee nag ñu gën a góorgóorlu, li ñu doon def nañ ko dolli. Li bokk na ci li gën a mën a yàqal nit mooy naw sa jëf. Iblis al mal'un li ko yàqal ak grade bi mu amoon dem bay ànd ak malaayika yi di doxi service, kero bi mu gisee boppam naw jëfam rek, kero la yàqule.
Kon nag liñ def ci gannaaw na mel ni defuñu dara, na mel ni defaguñu woon dara. Nañu góorgóorlu bu baax a baax baax. Su ko defee yokk jàng alquran yi. Weeru koor wii mooy weeru anniversaire alquran. Soo mënta jàng alquran, baril di ko déglu. Su ko defee ñu yemale foofu kàddu yi, jox dig daje ba suba ak jàmm incha allahu. Ñu jëm nag ci fa 10 fan yu mujj yi, ay ngëneelam li ci yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, laylatul xadr bi na ci biir ak yi ci aju yëpp incha allahu rabbi. Ñu fas yéene yemale foofu kàddu gi ba suba. Sa fàttali bis bi tey loolu la woon: in uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen fàttali ba ngeen wéy di abonné ci sunu chaîne bi incha allahu rabbi. Ko defee ba suba ak jàmm. Salaamaaleykum. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu te di ñu seetaan sunu chaîne YouTube bi la, naafila bés bi tey di 20eelu guddi, nekk na tabarakallahu 10 rakka, 10 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul xadri benn yoon, qul wallahu ahadun ñetti yoon. Ma baamu ko: fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul xadri ba saaru jeex benn yoon, qul huwallahu muy suratul ixlaas ñetti yoon. Tabarakallahu, sa naafila bés bii di salaatu tarawi, Seydina Ali karramallahu wajha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku def naafila gii, sunu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem dana la jox ay yiw wu toll ni shuhadaa yi nga xam ne dañoo daanu ci xeex, maanaam ci jihaad, ak waay yiw yi wa saalixiina ya, sunu borom dana la jox seen yool. Yàlla nañu Yàlla may kattan luñ ko defee te mu nangul ñu ko te defal ñu kawe njort ci liñ ñu dig ci guddi gi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.